Loolu nit ku baax moo ko man ak kennal li nga doon. Muy taalibe nag bu baax a baax a baax, te képp ku muy àndal jox na la cër bi nga moom. Muy délégué, muy ki gën a ndaw ci këram, njëkkee ko ci ay tëggkatam, njëkk ko ci ñi nga xam ne ñoo koy ay influenceur, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jox na la cër. Te Wally kenn ku ci nekk àq bi nga warloo at moom mataleel na la ko ba mat sëkk. Ñun kay xanaa ñoo gorewut pour war koo delloo li nga xam ne moom lañ jox.
Ok.
Nit ku baax la te noonu la mel. Nit ku kii la daal, ku ambitieux la ñuy wax.
Ku ubbeeku la.
Waaw, waaw, ku yaatu.
Ku jàppee ñëpp ni boppam daal. Yéene ñëpp.
Ku rafet xol, ku rafet xol. Moom bu la gisee rek jàpp na ne même boo ko waree jox pour moom moo la war a jox, waru la waroo ko jox.
Macha Allah.
Ndax dégg nga baax fi ma voilà.
Kon daal daa mel ni.
Te it ma sàcc wax leen, Wally am na ay daara Alxuraan yoo xam ne moo leen jox dépense te nit ñi xamuñu ko. Dama ko sàcc nag wax.
Macha Allah.
Waaw.
Ay daara Alxuraan Sénégal moo yor seen dépense.
Yo waaw. Waaw, te nit ñi xamuñu ko.
Am na solo, am na solo. Léegi ku wax Waly wax soxnaam. Soxnaam ak Waly seen ànd, mu ngi koy jàppale ci liggéey bi ak taxaw bi, parce que comme jege nga leen.
Waaw, jàppale ci liggéey moo wax moo tax Wally nekk fi mu nekk ginnaaw Yàlla, yonent bi ak i waajuram. Soxnaam da cee jouer rôle bu am solo. Soxna moo njëkk a siiw Wally, moo njëkk a war yor Wally million. Xamoo loolu? Soxna moo njëkk a siiw Wally, moo njëkk a yor Wally million. Kon seen diggante daa ànd àndin nu naturel, yërmande am ci fa yërmande am, mbëggeel bu fa amee rek day dëgër. Soxna dafa yërëm Wally, Wally yërëm soxna. Ñu nekk ay ndaw nag, maanaam ci gàttal ba ñuy doog a xamante. Wally wax na ko ci benn kii bu mu wax, mu ni dafa gis soxna rek ne ko yow sama soxna la.
Macha Allah.
Loolu borom bi moo koy def, fasaala bu suñu borom di def ci nit ki. Ndax dégg nga bu baax la ma wax? Yërmande nag fu mu am, mbëggeel bu fa amee rek day dëgër. Soxna bu fekkee ne événement la boo xam ne Wally moo ko moomal boppam, événement boobu nekkutut événement Wally, événement soxna la. Soxna moo ci def kemtulaay kàttanam ba lépp taxaw, ba lépp jaar yoon. Pourtant bu événement bi jàllee da ngay dégg ñu naan ñu ngi remercier Wally, ñu ngi remercier waaram daan nangam, waaye soxna bi soxna la. Loolu mooy soxna. Soxna ci li sa borom kër nekk da nga ko ci encouragé, jàppale ko ci. Soxna nag jigéen joo xam ne bëgg gim bëgg Serigne Saliou, kenn gim kennal Serigne Saliou, te ma xam ci lu bari, moo tax man ma fonk ko. Est-ce que xam nga ne soxna maan moom suñ ñaari bët yi musul daje? Ndax mbëggeel ak cofeel gu ma am ci moom. Ñoom ñaar nag seen xamante, xamante la bu naturel, xamante la boo xamante ne nii que bu lu Yàlla tudd la boole ko, moo tax lii ñu am ñu am ko tey. Ndax bu fekkoon ne dañoo xamante ci boo xam ne xamante safaan wala leneen la leneen, jàpp naa ne Wally du yegg si fii, soxna du yegg si fii. Xam nga ki njëkk a siiw mooy ku jigéen ki, moo ko njëkk a am alal. Waa léegi bi mu ko njëkkee siiw, est-ce que wane na siiwam bi muy sëyee Wally? Est-ce que mos ngeen gis taxaw fenn soxna taxaw fenn naan ko maa la njëkk a siiw, maa la njëkk a téye nangam? Musul am. Moo tax Yàlla day dëgëral diggante boobu. Gars yi nag dañuy fen di wax lu leen neex ñu wax ko, waaye suñu borom moom li mu namm namm na ko ba pare ci ñoom ñaar.
Kon rumeur yi ñu xaw a dégg fan yi, coow li. Kon
Ki la jural Seydina Mohamed,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jural la sa yaay ji la jur, jural la sa mag. Ndax dégg nga bu baax fi may waxee? Kooku moom deseelutu la dara lu dul njukkeel.
Macha Allah. Te soxna daa mel ni kenn xamewu ko wax. Wax ak Man man moom.
Déedéet, déedéet. Non, nekkul ci yooyu Nekkul ci yooyu.
Toog nañu, am na lu mu dugal sama nopp, ne ma Kaliphone, est-ce que xam nga man aw ma TikTok?
Jili.
Wax na ma ko moom.
Waaw, non, moom amul yooyu. Moom daal li ma xam boog nga laaj ma li ma xam ci moom.
Wax na ma ko. Man en personne moom moo ko face to face dama Kaliphone, est-ce que xam nga ni aw ma TikTok? C'est pour peut-être pour éviter xëy na coow yi ñuy gis si TikTok yeeg ak mbejejejeje bi.
Bàyyil, bàyyil.
Moo tax moom dafa focus si boppam, focus si borom këramam, focus si li nga xamante ni mooy maandu. Xam nga TikTok bi Moom parfois nga gis loo xam ne gisuwut.
Ma wax la benn secret.
Waaw, donc Waaw, loolu la ma expliqué ne ma Kali man de aw ma TikTok.
Ma wax la benn secret ci moom.
Ma ne ko ah.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de, dëgg la de. Soxna li muy dugal esthétique sax bëriwul.
Kon de rëcc na si.
Ma wax la benn.
Moom xaw ma ku koy yar, mais pour dire vrai moom soxna su yaru la.
Waaw, yaay ma ko yar.
Waaw, soxna su yaru la, ku téye boppam la. Doo ko dégg dem na xew bi, doo ko dégg dem na soirée bi, doo ko dégg dem na dëkk bi. Fu muy dem jëkkëram lay àndal, bu paree mu ngi këram.
Est-ce que xam nga ne yaayi soxna nekk na ci kër Wally, fu ñu la waxut ne kii mooy yaayi soxna doo ko xam. Doo ko xam.
Soxna, boo duggee kër Waly, boo jàkkaaroon moom, xoolal loxo ba, xam nga lan moo ciy nekk? Kurus yi ñuy wér de noonu dañ koy dugal ci baaraam.
Waaw.
Yooyu lay yor di ko wér, di toog jàpp ñàmmuram. Maanaam nag du dugg ci lu yoonam nekkul, du waxtaan bu nit ñi waxtaan sax yoonam nekku ca, moom ma nga yor kurusam di ko wér, def ay wérdam. Te foo ko fekkee ci biir këram day muuru.
C'est ça.
Kon kooku ay doomam bu ñu xoolee ci moom faaw ñu yaru. Ndax ci image rek nit da ci yar doomam. Keroog damaa dem di ànd ak sama soxna di ko yóbbu foofu, xam nga mooy njëkkeem. Mama jaaga mu ndaw ki mu tuddee yaayam Waly, bi mu ñëwee nuyu ñu dafa sukk, te pourtant ay un an et quelque la am. Bi mu ñëwee nuyu ñu, mama jaaga mu ndaw moom dafa sukk.
Moom soxna si.
Mo déedéet, mama jaaga mu ndaw.
Waaw.
Doomu Waly bi.
Waaw.
Bi mu ñëwee fekk ñu ñu toog ci salle bi, dafa ñu nuyu sukk, te un an et quelque la am.
Waaw, maanaam dañ koy yar.
Waaw, xamul tax, xam nga fu mu gisee loolu? Daa gis yaayam buy nuyu nit wala muy may nit ndox day sukk.
Dëgg la.
Muy xool loolu, xam ne rek lii moom da ko war a def. Kon éducation dafa baax ci doomu aadama.
D'accord. Loolu
Moom nag soxna yaayam yar na ko. Borom këram dolli na ko ak yar. Mama jaaga way dawlu bi tamit dolli na ko ak yar.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la rek.
Macha Allah.
Muy sëtu Rasulullaay nag, di sëtu yonent bi. Kon moom nii la mën a mel ndax sëtu yonent bi la.
Macha Allah.
Waaw.
Xam naa ni ah gars yi, merci si tapotage yeeg. Gis ngeen tey ki ñu dalal muy délégué Amar. Bu ñu waxee délégué Amar moom, ku wax Wally Seck xam ne ni ku ko jege la.
Baa waxuma lu jàdd yoon rek.
Ah déet, ñu ngi wax sénégalais yi ngi toog di seetaan, 4000 et quelques personnes moom ñoo toog di déglu. Waaw, mu ngi noonu, mais de toute façon.
May café ci tarmus bi, café.
Waaw, waxtaan bee ngi am solo, waxtaan ngee ngi rafet, ah ngeen gën a tapoter rek.
Dëgg la.
Bu ko defee ñi nga xam ne yëguñu ne live bee ngi am, dinañ ñëw suivre.
Wallaay ndeysaan. Ba publicité wu ma ndox bi rek.
Non, graaw, loolu du problème, loolu du benn problème. Ok, xam naa ni bu nu wax Wally Seck tey it waxuñu waajuram bu jigéen.
Ndeysaan.
Mooy jaaga, yàlla na Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, ak moom Papa Thione ak bépp néew buñ fa fekk ku leen fee waaji fekk yépp nag. Tey boo ma doon wax waajur bu jigéen bu Wally Ballago Seck, nu mu meloon ak sénégalais yi ak tamit doomam, lan la def si Wally?
Allahumma amin. Tarmus bi am na bu tàng. Mama Diaga nekk na fi ba jóge fi te mosoo dégg vidéo bu muy tongo wala muy wax lu ñaaw. Nekk na fi ba jóge fi, mosoo dégg vidéo bi muy waxee lu ñaaw baa muy tongoo, baa ñu dégg la ñu ni la Mama Diaga dem na bërëb sàngam, xuloo na fa wala nangam. Loolu éducation la. Boo déggee baatu Mama Diaga, lu ci ëpp yonent bi la lay ubbee baa mu tëjee ko. Man toog naan moom ci ay jotaay yoo xam ne ñu ci mel ni sëñ Assane Salaam, ay nitu Yàlla lañ ñooñu. Ñooñu ci ñooñu la may duggloo, ma ciy waxtaan ak ñoom, ndax dégg nga baax na. Kon kooku soxna su baax la, soxna suy topp mag ñu baax ñi li ñu def, kooku ku baax la. Beneen bi mooy Mama Diaga, est-ce que xam ngeen ne comme ni ko nit ñi waxee, da daan dem ci ay morgue di toppatoo ay néew, da daan dem ci ay daara.